Salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ñoo xam naa ci ay ñaari tur ñett yooyu rek ci wàllu tabian yi. Ma ne léeg-léeg nag day xaw a gëj lool, waaye nag jamono jee tëdd noonu, xaw ma dañuy wax dañuy jàpp, xaw ma sax, waaye daal moo ngoog daal. Bu ko defee rek dañuy tàmbalee ci Ahmadou Kane. Ahmadou Kane tabian bi mu am dafa nekk naar yu soo ko waxee mooy safara. Étoile bi nag moom moo nekk sams, mooy soleil, nekk nag quatrième position. Bu ko defee nag sarax yi beewoo mu fonk mburu ak mbiskit, lool de baax na ci lool, ak sondel. Bu ko defee étoile bi nag moom dimanche 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi bi 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi bi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mercredi bi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Jeudi moom incha allah 9 heures de, bu demee day dellu si incha allah 16 heures. Vendredi incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Samedi bi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mu xamee ko noonu incha allahu taala, te góorgóorlu ci bu baax, du ñàkk Yàlla mën na dolli sutura. Lu des moo ngi tudd Xalil. Xalil si, waaw, Xalil tabian bi mu am mu ngi nekk maa yu, maanaam ndox. Étoile bi nag nekk xamar, moom nag sixième position la nekk, seen tabian doon ndox. Bu ko defee moom nag lépp luy fruit rek baax na mu di ko saraxe. Meew tamit, ma meew, waxuma meew pëndax yi, meew ndox yi baax na mu di ko saraxe. Baax na it muy saraxe soow, baax na it muy saraxe guro, waaye nag guro gu weex. Yii daal du ñàkk bu ko dee def ànd ak jéggulu ak ñaan boromam, Yàlla mën na gën a ubbi bunt yi ci kàttan ak moom Yàlla mi dara tawut. Bu ko defee li ci mot a dolli rek, mot a xam mooy étoile am boobu nga xam ne nee nañ mooy xamar. Dimanche bu jot day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi bi nag incha allah 7 heures lay génn, ndax moo aaye, bu demee day dellu si 14 heures. Mardi bi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi bu demee day dellu bu mercredi bi day génn incha allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Jeudi bi nag moom incha allah jeudi étoile bi day génn 1 heure beneen boobu lay génn. Vendredi bi 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Saa yu génnee nag une heure de temps rek la fiy def. Mën na koo moyen nag, mën na mooy ay quelques minutes yooyu, waaye arrondir ko rek mu nekk ci une heure de temps bi pour mu leer ci yow. Samedi bi nag incha allah bu soobee Yàlla mi dara tawut, étoile bi samedi une heure benn yoon boobu lay génn. Kon bu ko defee ku yebu yem ci ñaari tur yooyu rek, yemandi foofu ba beneen, wala boog laata ma koy fàtte, yaakaar naa am na ku may junju démb ci xew-xew yi xew, xaw ma phénomène ci sëriñ yu demee noonu. Loolu man yaakaar naa jotoon naa ci xëy na joxe sama xalaat lu mu néew néew, te it man loolu duma ci bàyyi xel à 100%. Bu fekkonte ne am na lu ma ciy metti rek mooy bu ma ko mënee tudde noonu, ni ñuy tax ba xam-xam dootul crédible ak ni ñuy dévaloriser xam-xam. Bu fekkoon am na lu ma ciy metti, loolu rek lay doon, ndax comme bu fekkee yarfahullahu wala boog ci wolof Yàlla dafa jël nee na jaam ñëpp jox leen daraja, waaye nag mu jëlaat yeneen daraja xëy na jox ko boroom xam-xam yi, mu nekkul spécial ci ñoom. Donc mu jox leen cër bu jéggi dayoo sax ba cité leen ci Position yoo xam ne daanaka ñoom rek la ci tudd. Donc kon lépp luy xam-xam rek war nañ ko fonk. Te bu nekkee ci xam-xamu ñaan bi, li ci metti mooy léegi nit day tawat sax, maam day feebar, mu wóor ko ne médecine moderne mënu koo faj, mais ci traditionnel bi ak ci wàllu asraar day ragal a dem, parce que du xam kan moo nekk ci xam wala kan moo nekkul ci xam. Te lu tax ma wax loolu, démb rek maa ngi waxtaan ak kenn, fekk mu ma doon laaj tul ay jamono, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla awma ci woon bu wér ci jamono yu njëkkee, mais dem naa ba découvrir ci benn tul boo xam ne wóor na ma ne wér na, ba tàmbali naa ko defar. Mais da ngay gis rek tàppale yi mu dundoon ci xam-xam, pour mu même day dem sax bu gisee lu wér, pour mu nangu ko sax, c'est tout un problème. Loolu nag moom metti na lool ci ñi nga xam ne seen dund gi yëpp dañ ko paase ci gëstu xam-xam, dañ ko paase ci daara yi, dañ ko paase ci xëy na di sonn pour bëgg xam lu jariñ nit ñi. Bu fekkee am na ay benn benn personne yoo xam ne peut-être mën naa am seen recherche wala luxe bi ñuy am rek moo leen ñor, ba tax lu leen neex ñu wax ko, loolu dina xaw a metti tuuti, surtout mu nekk benn métier boo xam ne neexul assainir, parce que maanaam ku mu neex rek mën nga génn ne jàng naa nangam te amul leen lu koy justifier. Bokkut ak école bi nga xam ne dañ naan boo ne peut-être am naa bac, ñun la ana diplôme bi, am naa nangam, ñu ne la am naa docteur la, ñu ne la peut-être fan nga soutenir wala yu demee noonu. Moo tax mu nekk métier boo xam ne li ci am solo rek mooy yow mi ñaanlu da ngay vigilant, su ma ko mënee waxee noonu. Vigilant boobu ngay amee dina la permettre nga xàmmee waxi nit nag ak waxi dof, ndax loo ñàkk jàng-jàng war nga mën a xàmmee lan mooy waxi nit ak lan mooy waxi dof, parce que dina dem ba nit ñi dootuñu fonk aaru ci wàllu xam-xam. Te bu fekkee dox nga tuuti, da nga xam ne mystique dafa avancé tellement que nit ñi liñ ciy def dafa jéggi dayoo. Donc yow boo ko négliger ndax ay nit dañ la ci nax, wala nga négliger ko ndax nangam nangam, mën na la jural yoo xam ne ay problème yoo xam ne doo ko sax fooge. Donc yooyu loolu rek moo ci xaw a metti, mais bu dul loolu moom, nit bu nekk loo def ci àdduna, yàq sa bàmmeel di nga fa wéet ak sa borom ëllëg, ba nga jàpp ne yow rek la bind. Maanaam bu fekkonte ne amul yenn lor yu ci nekk fii ci àdduna, ku ne moom dañu mën a wax ne naxaar bàmmeelam ëllëg yomal xiyaam rek mook boroomam. Bu ko boroomam jéggalee mooma, bu ko dumoo tamit moom la. Waaye nag dafa am ay conséquences fii ci àdduna, mooy nit ñi duñu dinañu léeg-léeg bëgg a dem ci sëriñ, wala ñu bëgg a dem ci koo xam ne day faj, wala ñu bëgg a dem ci kuy mocc rab wala yu demee noonu, mais ca dëgg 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 du ñu ñeme. Te it souvent ñàkk ñeme gi dañuy am raison, parce que confiance bi ñuy am ci nit ba pare dem léeg-léeg amee fa déception bu jéggi dayoo. Loolu dafay indi manque de confiance ci jamono ju nekk ci nit yi. Waaye nag ala kulli haal, lu mën a xew rek, Yàlla baax na. Ñun ñëpp nañu xam ne ku ci nekk rek lu waaye def rek boppam, te it ëllëg yow mooy xam ku ci nekk Yàlla dina wéet ak yow. Buñ lay wax iqra kitaabaka kafa, wala boog ci wolof buñ lay wax ne jàngal ci téere bi, nga war ko jàng nag, xool li nga ci defoon yëpp ëllëg yow mooy xam. Donc loolu man war naa ko sóoraale, yow war nga ko sóoraale, keneen war na ko sóoraale. Loolu mooy li wér. Donte nag nit ñi am nañ ci benn part de responsabilité su fekkee noonu la, parce que ñëpp ci nit ñi ñoom souvent man dama koy xool sax léeg-léeg nit daf may defloo listixaar ba pare, wala mu seet loola nga seet ci ramli ba pare, mais soo ko waxee li nga gis yëpp ba pare mu tege ci xam-xam, tant que waxoo ko lu garaaw du la bàyyi. Moom day bëgg di insister ba nga wax ko lu garaaw. Comme maam su fekkonte ne gis nga xool nga gis ne nit ki wax dëgg Yàlla yoon bu leer la am, amul ñu koy fexeel wala def dara, na focus ci yoon bi mu nekk rek dem. Xëy na buy wut ay muslaay wala yu demee noonu, bala mu laa bàyyi faaw rek nga wax ko ne ko am na ku lay liggéey wala nangam. Loolu nag xamul tax nit ñi di ci sonne noonu. Loolu nag mën naa am dafa am sëriñ yoo xam ne dañu comprendre loolu, ñuy jouer le jeu, waaye Nit ñi daal war nañu gën a vigilant waat tuuti. Nit mën na ñaanlu te du egg ci def yenn yi wala muy wax yenn yi. Moo ngi noonu. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam. Xam na li ñu ma koy laaj te du ma ci intéressé moo tax sax du ma ko préparé. Bu nee sama xel rek laa ciy wax li ma ci xalaat, ñu bokk ko man ak yow, parce que milieu la bu xaw a compliqué. Waaye damay fàttali rek lu benn boroom xam-xam waxoon, mu ne dara buy doogay jug, bu ne bërëb sara, nuñ koy wax sax, comme train buy doogay départ wala oto, bu nee bërëb rek di nga gis saxaar si bari lool, bu boo fa taxawee sax am problème mu noyyi, mais bu dawee tuuti rek saxaar si dafay des. Métier bi tamit noonu la dem, mën na ne bëri nit ki am ci lu nekk alal ju dul jeex, mais li koy sonal mooy du am conscience tranquille. Xam nga nit ñi di lay yedd guddeeg bëccëg, loolu garaawul sax, mais li gën a garaaw mooy nga tëdd sa néeg guddi ak bëccëg, sa conscience di lay yedd. Loolu moo gën a metti. Mais asraar moom, ku ci xam lu wér, mu yeex mu gaaw, di nga ci jariñu, parce que ay siècle moo ngi foon, mag ñi daan ci jariñu ba tey. Moo tax jarut kenn di jaay sa ngor. Bu fekkee da nga bëgg a siiw ba wax dara, siiwte gu àndut ak benn crédibilité, loolu yaakaaruma ne njariñ gi bari na, parce que mën nga siiwee noo xam ne ñi am personnalité ñëpp duñu la bëgg a jege. Te nit dafa war a am xëy na ñàkkut ay principe yu xaw a am solo, rawatina nag bu fekkee day woote ne day yëngu ci loo xam ne mën na am ñàkkul laal na dara ci mbirum diine. Kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam bu baax ci barke Alxuraan karim bi dara tewut. Am na ku ma waxoon it ne lu tax duñu comme def vidéo pour suñu image di génn ak xam naa ñenn nit ñi xàmmee la ci jublu. Loolu yaakaar naa mosoon naa ci wax sax. Lii nii sax da ngay dem ba 1 heure du matin, 2 heures du matin nga doog koy def, parce que souvent doo ko tal, doo ko tal, parce que man Yàlla dafa dogal xëy na xam naa sax amul la benn njariñ ma la koy wax, mais pour tontuwaale question bi rek, Yàlla dafa dogal ma jota am lu mu néew néew ñaari daara. Donc souvent su ma defee li may def ci wàllu asraar ba pare, foofu laay nekk. Su ma nekkul nekk njaare, maa ngi nekk village. Moo tax damay préférer rek def ko benn audio noonu yónnee leen ko. Waaye nag saa yu ko temps bi motee wala yu demee noonu rek, wàññiwul dara ñu def ko. Jërëjëf, yal na leen Yàlla dolli sutura ak jàmm bu baax, incha Allahu taala. Tout le temps it affaire yi day am en privé, mooy listixaar yeeg yeneen yi caaju ak lu jëm ci wàllu tul. Waaye nag yëpp rek na fekk nit bi am confiance en 100% ci fi muy jëm.